Mais am solo rek te thème bu xew la. Xam nga xale yi dañu gaaw a réer, donc bu ñu leen yarul ci lu baax li fi maam bàyyi, boole ci yu bees yu baax yi fi ñëw, dañuy réer. Dañuy dajale lu baax li fi maam bàyyi, yu bees yi ñëw, ñu segg ko, seet la fa baax, jël la fa baaxul, ñu bàyyi ko ñoom. Comme ça ñu wéy noonu, du ñu réer. Loolu moo tax thème bi am solo. Laaj nga ma léegi lu tax lu fay waral sama teewaay. Man Yoff laa dëkk, nekk fi kilifa, di jaraafi Yoff. Ko Yoff bu xewlee ma war fee teew. Ñëwoon naa suba, maa ngi nii dellu si. Loolu moo fi waral sama teewaay.
Naka nga jàngatee appelu ren bi?
Waa appelu ren bi mel na ni nit ñi namoon nañ ko, comme toog nañu 2 at defuñu appel, ah ba ren ñu def ko. Waaw, boo gisee nit ñi ñu bëree ne ax ni ñu saware ci mbir mi, mbir mi namoon nañ ko, la am na solo.
Di nuyu mbokk yëpp, di ziar ñëpp. Kon association des imams oulémas ñoo def délégation rek ñëw si daje bi di représenter imam ratib ak imam yëpp. Kon ñuy ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën yegg ci xew-xew bi, ñu def ko ci jàmm, moom jeex ci jàmm. Et gan yi itam Yàlla dimbali leen ba ñu dellu ci jàmm. Salaamaaleykum. Ñi àndal ni ñu ngi ànd ak al imam Moustapha Samb di imam ratib, ak al imam Ibrahima Bass, imam Cheyba ak imam Moussa, imam Maam Ousmane moom tam ñëw fi représenté mbokki muritam amba tam ak imam Eliman Niang ak imam Abdou Salam. Ñooñu ñooy délégation bi. Jazakumullah.
Sey madame Diao, waaw, maay point focal RLF, c'est-à-dire rétablissement des liens familiaux, mu nekk Croix-Rouge sénégalaise. Teew pour jël prendre soin les enfants, toppatoo xale yi, xale yu réer yi, parce que des fois dañuy toog fi ñun ñu ay xale yu réer, ñoo leen di toppatoo, dalal leen, yore leen fii si ñun ba seen waajur yi ñëw, ñu teg leen seen loxo waajur yi si en toute sécurité. Yombul, yombul moo wax dëgg Yàlla, parce que boo waree yor ay xale, war a toppatoo ak ñoom, parce que xale bu nekk ak humeur am, parce que xale bu ñu réeree ak seen waajur yi, xam ku nekk xam nga nu muy mel, dafay frustré wu, dafay tiit, dafay ragal. Mais ñun ñooy xam nu ñuy def ak xale yi, ñëw ànd ak ñoom, dalal leen, waxtaan ak ñoom, rassurer leen ba nga xamante ni seen waajur yi bu ñu ñëwee di leen jël si aussi dinañ leen fekk si anam bu baax bu ñu leen di jël si. Waaw, pour l'instant depuis hier, parce que depuis démb lañ commencé, dem nañ Ngor, dem nañ Cambérène, tey lañ ñëw Yoff. Mais tey jii si Cambérène bi, si Yoff bi nii, ñu ngi am depuis ce matin plus de 50 déclarations, 49 entrées, 35 sorties lañ amagum pour l'instant. Pour l'instant non, amaguñ cas grave, parce que xale yi bu ñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy ñëw. Ñu si bëri fii lañ dëkk Yoff, ñu am na ñoo xam, am na nag ñoo xamante ne jóge na ay Malika, ay Kër Massar, ay Bargny entre autres, mais bu ñu ñëwee daal ñoom ñëpp dinañ fi nekk. Mais pour l'instant amaguñu cas grave, parce que bu ñu ñëwee rek ñun ñëpp dinañ xam daal lu ñu leen di prendre en charge ba nga xamante ni dinañ nekk en bonne santé, en bonne sécurité. Non, démb ba léegi amuñu benn jafe-jafe dëgg Yàlla, parce que lu ñu koy defee ak gestion bi ak volontaires yi, parce que ñoom tamit dañoo yàgg si affaire yi ba nga xamante ni xam nañ xale bu nekk bu ñëwee naka la ñuy réagir, parent bu nekk bu ñëwee naka la ñuy réagir. Des fois aussi dangay gis parent bu ñëw moom tamit frustré wu, ñëw rek toog bëgg a ñëw songu xale yi, mais aussi volontaires yi ñu ngi fi, dinañ xam naka la ñuy réagir, naka la ñuy comporté wu ak parent bi ba mu dal, jël doomam dem, du am benn frustration. Wax waajur yi bu ñu fàtte xale yi, bu ñuy demati ci événement yu mel nii wala ñuy génn, nañ jël seen numéro de téléphone. Bu dee góor ñu def ko ci poche am, bu dee jigéen ñu bind ko ci kolam, bu ko defee bu ko for dina gaaw pour ñu retrouver ay waajuram. Aussi ñuy jàngat aussi xale yi seen numéro de téléphone, c'est très important, nga xamante ni fu ñu dem aussi duñ fa yàgg, dinañ mën a gis seen waajur yi si en toute sécurité. Merci beaucoup, di remercier aussi volontaires yi bu baax a baax ak Croix-Rouge ku ci kaw ba ci suuf.
Waaw, kàddu yi kàddu mbégte la rek, di sant Yàlla aussi ci bésu suñu maam Seydina Limaamu, bés bi mu oote woon ne ajibu daayallaahi, su ko defee ñëpp wuyu se, rawatina nag waa Yoff. Ñun ñoo moom bés bi, ñoo war a dalal gan yi, ndax loolu la waxoon, yaatal leen. Su ko defee nag bésu mbégte la, ndax foo dem rek ci réew mi am nañ seen bés, waaye nag bésu Yoff la, bésu lébu gi yëpp la, presqu'île du Cap-Vert yëpp, bésu àdduna bi yëpp la. Su ko defee bésu mbégte la daal, di ñaanal Yàlla ñi fi ñëw ñëpp ñëw ci jàmm, dellu si jàmm, te it am luñ fi jële aussi ci njàngale Seydina Limaamu.
Ndax dafa am solo lool. Su ko defee jërëjëf. Waaw, jàngat bi moom mën na yaatu, waaye dañu koy tënk rek ci yar. Xam nga yar ci la ñu wax, yar sa njaboot, xam nga responsabilité la. Fa Alquran di wax ne fa xifuuhum fa innahum mas'uluun, ëllëg taxawal leen ñu laaj leen, responsabilité dafay dugg. Yonente bi saa salaam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ku ne sàmm nga danañ la laaj la nga doon sàmm. Kon nag su ko defee ñoom fi ñu porte message ren bi foofu la, te aussi jamono dafa toll foofu, ndax jalgate gi dafa bari, wax lu dul dëgg dafa bari, jël loo moomul dafa bari, dugg ci loo xamante ne xamuloo ko dafa bari, dafa bari, dafa bari. Yooyu yëpp moo taxaat incha Allah ñoom it Yàlla may leen vision, ñu ne nañu andi thème bi ci jamono, recadré waat njaboot gi en commençant ci waajur yi. Su ko defee daal thème la boo xamante ne dox na ci waxtoom, ñëw na ci waxtoom. Su ko defee Yàlla na Yàlla def dégg, defal ñu topp incha Allah. Duy mujjee rek, xanaa kàddu mbégte la rek, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Fu waay jóge rek nga ñëw fekk fi jàmm, dellu si fi jàmm. Te ñu ñaan dëkk bi jàmm am fi rek, adduna bi jàmm am fi. Lay xew fële ci Russie, Ukraine aussi, Yàlla def ci tawfiq ilahi, parce que ay du yem ci bopp borom. Moom la Alquran wax: wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Moytu na ku leen fitna, ndax ay du yem ci bopp borom. Su ko defee ñu ñaan fépp fu jullit nekk jàmm am fa, fépp fu doomu aadama nekk d'une manière générale it Yàlla defal la fa jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.